Bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Eh, naka yow?
Ci loo ne?
Naka ne?
Am naa Yaa ngi noos.
Yaa ngi ci jàmm? Naka mu?
Naka tàngaay?
Mu naa la de.
Maa raw, ça va.
La ay daa ngi si biir. Fekk ko fa. Yow dama laa soxla.
D'accord.
Maa jàmm la.
Eh, kaay. Ma nga bàyyi fii valise bi.
Ok.
Yow li nga def keroog loo ko mënee?
En tout cas daal wax ji mënuma ko, xanaa balaa ngay waxal man su ma la nuyoo nga war maa mën a fay.
Yow xam nga ne du ma la fay. Yow keroog loolu la mënee seen premier arrivé si kër gi. Ngay gaaruwaale dama laaj ay Moussa Ndiaye.
Lu ma ci xamoon, damaa dégg ni Moussa Ndiaye daf laa bëgg a takk rek, looloo tax ma lay laaj.
Ah, kii di future madame Samb. Jànk ni nga xëyee bëgg naa lii. Barke yonent bi amul leneen. Di waajal mariage bi rek.
Lu si kër gi?
Lu ma fi dul Aïda. Tey sama xarit di sama doom day war a mariage tey. Du ma xëy ñëw xool noo nar a sàjj ngoon noo yeewoo nga naan man lu ma fiy def li ngay laaj nii mooy lan Aïda.
Xam nga lu ma la bëgg a yëgal, xaw ma looy def ak sa greffage bi, xaw ma danga teg blonde, xaw ma danga teg médaille, mais xam nga lan laa la bëgg a yëgal. Keroog ñëw nga fii, ndekete yow li ñu nekk ci enterrement vie des jeunes filles bi yëpp, yow yaa ngi nekk ci ginnaaw di yàq sama der, di ma jëw. Xaw ma ko doon woo, déglu ma rek, xaw ma kan nga doon woo ak kan nga doon waxal. Soi-disant ndeysaan nga ne ko sama premier cadeau 800 000 lañ ma andi, may fen ne 1 million lañ ma andi.
May wax ngay tudd suñu mariage naan Moussa Ndiaye kañ la lay takk, kañ la lay kii. Yow xam nga bu baax sama situation maak Moussa Ndiaye, xam nga fu ñu jaar, muy violé ma pareeguñu, ngay ñëw nga may laaj ay ana Moussa Ndiaye, man nga koy laaj. Soo ko soxlaa dama seen kër nga fekk ko fa, du man nga koy laaj ndax maa ngi moom sekkuñ dara.
Ak lu ci mënta am, su ma la nuyoo ci kanamu nag nga war a mën a fay, moo gën a rafet wala.
Tax ma lay fay?
Tey xew mi la nag jànk, bul def sa yii, bàyyil yii nag.
Soo meloon ne Aïda dama fay la, mais yéen ñaar nogay yéen a yam, mais yow dangaa jaar sa yoon côté, moo tax duma la fay te bu yow bul ma nuyoo te dégg nga.
Jànk, sànq ba léegi yaa ngi may jox jokko ma de jokko leen, maa ngi noppi. Soo gisee may laaj Moussa Ndiaye, damaa dégg li may dégg rek moo tax ma lay laaj, damaa dégg ni Moussa Ndiaye daf laa bëggoon takk moo tax.
Kan Moussa Ndiaye tax?
Ah, loolu laa dégg.
Kan moo la ko wax?
Ah, dama koo dégg daal.
Yow foo ko déggee?
Ah, je sais pas.
Sa genre gi yéenay wër si kër yi di dugg, ah, histoire bu am ngeen tasaare ko nga naan Moussa Ndiaye. Léegi wax ma kan moo la wax lool.
Dara gënul neex nga yàq sama der.
Aïda yaa ngi juum de.
Eh, bàyyi ma nga
Maa sa yaay lim doon wax nga gëm. Mu ne du moom de.
Yow di sama yaay
waxuma ak sa yaay de. Soo da géwél laa doon waxal, soo dayee tombe.
Soo dëgg
Doomam Aïda Jongu Njaay laa doon waxal, waxuma ak yow de, Aïda daa tombe.
Yow fi ñaata Aïda?
Nga gëm ko. Aïda yam ci dëkk bi danga ko mën a compter.
Yow xanaa premier cadeau bi ngay wax, bi ñuy wax noonu, xanaa yow kon 800 000 lañ ko.
Yow rek la indil premier cadeau yow ci dëkk bi.
Ah.
Ah, yow donc tuddoo fi Aïda de, yaa ngi réer nag.
Xam nga yow waxoog dof.
Ah, baax na.
Yow waxoog dof.
Dafoo waaye dangaa réer fi ne nii.
Ah, damaa réer. Kon yow yaa réer.
Dangaa jaawale de. Kaa bi nga booleeg sa kaa mu indi benn problème nag.
Jaawale wu ma. Yow bàyyi ma nga naan ma jaawale. Xam nga lu ma la bëgg a yëgal, lu ma bëgg nga dal te tey te nga déglu ma.
Yaa ngi may dégg? Sama mariage bi su fekkee dangaa ñëw pour yóbbu, ndax nii ngeen di def, su ngeen ñëwee pour bëgg a xam dara ci nit dina leen jara ngeen di fay jaabante du matin au soir. Man waxuma la nga ñëw fi heure bii, te d'ailleurs sax man invité wu ma la.
Mais dama dinaa ñëw, duma xaar nga wax ma ñëwal. Maa ngi yow ay xarit lan bi ñu nee xale ba léegi dañuy ànd.
Xarit.
Dinaa xaar nga naan ma ñëwal sama xew. Lii du lu ma boole, lu ma moom la, lu ma bokk. Sama xarit mooy mariage, damay ñëw.
Xarit amatul, seen genre gii moo tax xarit amatul.
Ñun ñaar yàgg nañ de.
Yàgg.
Dangaa seet démb.
Kon yow xanaa yàgg kii ngeen doon yàgg ak man yàgg, waaw, ànd reetaanante wane ginnaaw jëwante. Yow lool.
Gëlëm nga de.
Déglu ma, damaa bëgg nga déglu ma.
Jànk na sànq ba léegi seet naa ba seet, maa ngi seral, yaa ngi tàngal. Tee nga def naa ko wàcc sa température tey bisu ay dala am déet. Ah, bàyyi li ngay def nag, yaa ngi fas sa kanam li lu mu doon.
Jaru nga may baab, ma ne jaru nga may baab, dégg nga? Bisu Aïda la, kon tax keroog ngay ñëw di jëw. Yow sa genre gi yi dangaa bëgg ñëw tas yàq xew Aïda bi dem sa yoon. Te nga yem nag fu ñu la yemloo.
Eh.
Tey na nga yem fu ñu la yemloo.
Xam nga la dafa Doy, dafa doy nag.
Foofu laa yem nag.
Sànq ba léegi yaa ngi wax jokko maa jokko leen ma noppi, dafa am lu ma ciy seet nag, xamal li ma la waxul.
Waa dégg na doon la dernière fois nga may laaj ay problème mu Moussa Ndiaye. Te yow xam nga ma bu baax. Maa su maa large. Xamal fi ngay yem nag bu baax nag.
Eh, pusal.
Waa déggal.
Dama ne nga puus te wax te wàcc température.
tey nag tey nag sama xew jumelle la, du ma ko yàq.
Xam nga ni yow aw ma leen li may wax ak yow, xew Aïda bi moo la may sens, sinon woon moom ma def la jokko maa jokko leen bu saf sàpp nag te doo sañ a ŋaan.
Yow man maa tax ngeen ñëw.
Ah bon?
Na su nekkoon man kër gi doon tegaat seen tànk ndax ñëw ngeen tas kër gi dem seen yoon, man maa arrangé ngeen ñëw fii. Na su nekkoon man doo leen ñëw.
Du débat tey, suba laay débat ak yow te nga ñuñ dem nag.
Te nga tëj sa làmmiñ bi nag.
Tëj.
Foofu laa yem.
Xam nga ni bi mënuma koo tee, damay wax fa ma jaar ci wax ji.
Xam nga lu ma la bëgg a yëgal? Xam nga Ramatulaay wax na ba wàccee ma, damaa bëgg ni nga ñëwee nii nga toog nga déglu ma. Soo ma mënul déglu nga jug nga abal ma, parce que dama nekk ci sama mariage.
Boobu nga war a ba coow li nag, looy coow? Nit kuy mariage xëy sàjji sa robe bu am jom, laal sa perruque bu ni mut, looy coow?
Waaw, xam naa boo demee daa ne Xam naa boo demee ne ko robe ni loo la sol.
Doo toog ñu sàjji sàjji. Robe bu baax nga génn ni looy coow?
Ndeysaan.
Coow li daa war a dakk. Réeroo la, ñàkk a waxtaan la, ñi ngi waxtaan kay. Léegi nag fi ne nii lu war a coow li nag jeex na nag.
Xam nga lu ma la bëgg a yëgal? Gis nga soo ñëwee na nga téye sa làmmiñ bii, sa tànk bi na nga ko gàttal, te boo ñëwee fañ la yem loo na nga fa yem, togga benn place, lekk gi dina la fa fekk, naan gi dina la fa fekk, leneen nag lijjantiloo wuñu ko, soo paree nga ne mott.
Ah jànk, mariage bi sunu mariage la. Toog rek mu mënuma ko def, li ma war a def naa ko def, li ma war a wax naa ko wax, mu lay neex wala mu lay naqari nag. Boobu ba tey nag maa ngi raay raayal, waaye yow xamoo ko lay ne mu ne ngal gaynde gu tax la jéggoo daj jat.
Waa léegi xam nga lu ma bëgg? Xew mi boo ñëwee xooloowu ma la, gëstuloowu ma la, dugguloowu ma la, génnuloowu ma la, laaloowu ma la dara. Soo ñëwee na nga ñëw ci xew mi, soo paree na nga dem, nag ma dimbali rek ngir Yàlla ak Yonent bi, te booy dem dimbali ma rek, man maa la ko ñaan, na nga téewaale sa gémmiñ.
Jànk, li ngay wax mënta ne tey moom fii day toj mi si sàmb rek tey fii wàcc ba zéro barke yonent bi.
Waaw, man damay bëgg a jommi wala man lan la jabaate bay bëgg a dee. Nii ngeen di def di ñëw di gëstu di xool lan moo xew ci biir kër jàmbur yi pour mën koo yóbbu, waaye di nga xam ne dara du ngeen ma ko yóbbul. Man mënuloo ma gat te mënoo maa yóbbu, mënoo maa yàq sama der, man damaa tedd ba pare.
Sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so, sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so.
Mbokk yi ñooy wax asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, na ngeen ma fay seet na di asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Yal na ñëpp am jàmm.
Amiin, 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 amiin.
Yal na ñëpp am jàmm. Ci daraja yi sang bu tedd ba Seydina Muhammad Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag lu mu namm dafa war, te lu mu àggale dafa jot, te lu mu dogal dalaa war a neex. Kon jataay bi ñoo ngi ciy wax alhamdulillahi rabbil alamin ci bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne neex na Yàlla, neex na kilifa yi, neex na mbokk gi, neex na dëkkandoo yi, neex na xarit, neex na soppe.
Nga xam ne yar sa doom bu jigéen ba mu toll ci am borom kër, Yàlla dogal nga gis ku ko bëgg fas yéene ko ñaan soxna tey, loolu day na sant Yàlla. Kon ñoo ngi ciy sant Yàlla suñu borom bu baax.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Di nuyu bu baax nag imam. Imam, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara te di la jox sa wàccuwaay wi la Yàlla jox, di la ñaanal sa diggante ak sa borom Yàlla moom benn kiiraay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ci li ñu fi dajale tey nag muy la am solo, muy sëy bu ñu war a takk. Wax dëgg Yàlla, ñaari xale yi nga xam ne tey ñoom la Yàlla dogal ñu gisante ba bëggante te kilifa yi ànd ci ñu fas yéene maye, muy diggante Aïda mi nga xam ne moom la ñu fas yéene may borom kër, ak kii nga xam ne tamit ñoom lañ ko fas yéene may muy Gora. Wax dëgg Yàlla, koñ bii ma dëkk toog fi toogaayu chef de quartier, wax dëgg Yàlla wan nañ ma yar, wan ma teggin, wan ma sutura. Te nag sa doom nag boo ko yaree defar nga ko àddunaam ak alaaxira. Sëriñ Bay Jaxate nag dafa wax ne am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb ba max. Wax dëgg Yàlla, sama xol sedd na, sama xel dal na.
Xaaral def ñu jàkkaarloog sama nawle tuuti. Waa taa yaa def nii, kontaan naa, macha Allah. Ah, nee na tuuti, kontaan naa de nii nga def. Dinaa wax ak yow nag tuuti. Doom, ah, fu mu toll nii bal bi tàq na de. Waaw, kon de paa yaa ngi ci saal ba toog dem waajal maye bi. Ma ne xaaral ma ñëw waxtaan ak yow tuuti. Aïda, góorgóorlu. Ah, fu mu toll nii nag bal ba tàq na de. Boo demee sëy na nga respecté sa njëkke, na nga góorgóorlu te déggal góor a, surtout góor a. Man góor a awma lenn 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 lu ma ko fay. Góor a bàyyi na ay mboqam, bàyyi na ñépp ndax man. Xoolal lii mu ñu defal. Takkagu la tabax kër ba mu baax, dugalu ci kenn, ñoo dugal ma ci. Ngal la góor a buñ ko gën a gore, buñ ñu gën a gore. Damaa bëgg nga xam ne li ci doxaan du ci sëy. Góor a léegi mooy sa kilifa. Naam sax man maay sa yaay, waaye góor a mooy sa kilifa. Nanga ko déggal, nanga ko respecté, nanga ko jàppale, na doon sa xarit. Booy dem nanga ko tàggu, bu la teree nga toog. Man mi sa yaay sax boo yëkkatee sa tànk nar maa seet si mun la toogal toogal.
Kon di wax ne daal tey daal bëgg naa ngeen defal ma ay ñaan, ndax borom këram xamante wuñu woon, waaye bi mu ñëwee di ma jox sama cër bi ma moom en tant que kilifa, en tant que chef de quartier, la ma wax ne borom këram ba dafa jiitu. Kon Yàlla na suuf sedd ci kawam ak mboolem néew bu mu fa njaboot gi fi des tamit, Yàlla na ci Yàlla def barke.
Amiin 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 amiin.
Góor nag moom wax dëgg Yàlla, magam jii mu bokkal ndey ak baay di ajaratu Binta Samb koo waxtu wi juróom yépp nag ci jàkka ji la koy joxe. Ku fonk julli la, te it ku fonk jàkk ji la, ku bëgg Alxuraan la, bëgg daara, am sutura, am yar, am teggin. Kon maa ngi koy ñaanal bu baax tamit, Yàlla na Yàlla doon suturaam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Borom këram bi tamit di ñing, maa ngi koy jox wàccu waayam, ndaxte dafa am père de famille ak père de famille, waaye ñing tamit jàmbaar la. Ah, bu loolu weesoo nag, ah, maa ngi nuyu tamit xaritu góor yi, Ablaye Ndiaye mi nga xam ne dañ ne war a wax ma sa xarit ma wala sa jikko, muy jëmm ju tedd, di ko dal, di ko yiw, macha Allah, Yàlla na ànd bi yàgg. Di ñëw nag ci ki nga xam ne tey nag lu jiin njaaga te mooy njàkk. Dama ne ki rey kaña gi reyu ko de, Ki ne kaña gaa ngi. Kookoo rey lu kaña ki.
Kii rek nekk góor mi.
Muy jëmm du tedd di ku baax. Loolu ma laaj ko kan la. Mooy nag suñu xarit, suñu soppe bi nga xam ne ku am maanaa la ci quartier bi, kookoy Alaaji Sekk Ndaanaan.
Na nga góorgóorlu te nag sëy du bànneex kese de. Ni mu neexee nii, xalaatal ne bés dina ñëw naqar dina am, waaye boo fàttalikoo bés bii rekk, lépp lu la naqari dina la war a neex. Sëy du caaxaan, sëy du doxaan de. Góorgóorlul bu baax a baax a baax a baax a baax. Nag ma jàppal góora bu baax a baax a baax a baax. Dama bëgg nga nooy oyof mel ne mbaxane. Dégg nga li ma la wax? Bu ma fa teg benn gàcce. Ndax ëllëg bés bu la Yàlla mayee bant foofu, nga mën a am bant goo xamante ni bu waxee ñépp ne ah, yaayam ko fi liggéey. Te loolu nag sëy bu rafet a koy maye. Man mi sa yaay de, gis nga ma, sa papa dama koo sëy sëy bu rafet ba Yàlla weddi. Boobu ba léegi teel a xëy guddee wàcc, dara ñàkk fay da dugguma ci. Te yow ku la xool xam ne yow dañ laa yar. Ngal la li ma def ci yow bu ma ko yàqal. Aïda, boo demee na nga góorgóorlu, gën a góorgóorlu. Sëy du caaxaan, sëy du fo. Jàppaleel sa borom kër, déggal ko. Binta, damaa bëgg bët yi nga may xoolee, soo demee nanga ko xoolee noonu.
Di suñu doom ju baax, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Bokk ak ki nga xam ne tamit di càmmiñ lu mat càmmiñ, ndax nijaay mooy yaay, di nijaayu Ayda, taxawu jigéenam taxaw bu rafet. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Kon maa ngi lay nuyu bu baax te di la jox sa wàccuwaay. Xol yi sedd na, xel yi dal na, yaakaar yi dolliku na. Di nuyu nag ki nga xam ne tamit mooy nijaayu góora. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yokk sa sutura, yokk sa xéwal. Kooku nag mooy Naar Mbay mi nga xam ne ku ne xam na taxawaayam ci dëkk bi, ci mbokk gi, ci lislaam ji, rawatina nag ci li nga xam ne moom mu nga xam ne moom la jaam yi aajowoo, muy sëfooru taxi boo xam ne macha Allah liggéeyam rafet na, ku fonk code de la route. Yal na Yàlla dool si sutura. Kon daal fii laay jëlee kàddu gi jox ko ki nga xam ne nag mooy kilifa jataay bi. Bisimilah.
Jërëjëf chef de quartier. Kàddu yi matal na sëkk. Wax dëgg Yàlla, tey sama xol sedd na sedd goo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Ci kàddu yu rafet yi nga xam ne jël nga ko jëmale ko sama jëmm ji. Di nuyu baax imaam, di ko ñaanal taxawaayam, yal na Yàlla yàggal ko.
Allahumma amiin.
Ndax damay wax imaam ak chef de quartier, ku leen am war nga leen a fonk. Ndax su mettee ngeen leen jug leen dem, bu neexee ngeen leen jug leen dem. Te nit ki damay faral di wax ni lu mënul boppam bu ko ci nit awoo war naa fonk kookule. Kon ñu ngi leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu sunu nawle yi nga xam ne dañoo romb kër yépp ñëw tàbbi suñu kër gi.
Dëgg la.
Ndax ñépp xam na ni Sooda maag moo bokk ndey ak baay. Kon bu amee doom yar ko fa mu ko war a yare ba màgg, mu delluwaat xool ba mu doy ko, mu jox ma cër bi ne ma nijaayal naa la ko, yow yaa koy maye. Loolu su ma doyul dara du ma doy.
Dëgg la.
Di gërëm bu baax ñi ngi ci teewaay bi nga xam ne def na ko tey.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ak seere yu rafet yi nga xam ne wax dëgg Yàlla bi nga koy wax, lim doon yëg ci xolam, man mi dend ak moom maa ngi ko yëg. Kon yal na Yàlla sàmmlu, yal na Yàlla taxawuñu ba man koo def ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Allahumma amiin. Amiin. Rabbil alamin.
Di nuyu tamit sëñ Njaay mi nga xam ne moom wax dëgg Yàlla nit ku baax la. Imaam nag du ma guddal. Bu ngeen gisee nag ma jël jotaay bi def ko ci sama saal bii tey, jamono dafa xat, ñu nekk ci jamonoy nawet, yitte yi bari, te ñëpp xam na ni ma toll, su ma wootee noonu rek dina métti. Ma bëgg a yollamal nit ñi rek tax ma woote ko fii. Bëgg nag ñu defe fii sëy bi, ñaane ko fii, di ñaan lu fi néew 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 Yàlla na Yàlla barkeel. Ndeysaan ñu ngi may présenté sax sànq ni ma sëñ Naar Mbay mi nga xam xamante nan lu jiitu.
Moom ndakate mooy ñaanal sa jabar góor. Loolu wax dëgg Yàlla firnde lay goon goo xam daal nit koo gis rek na nga tey ci moom, ndax xamoo fan la ab xam ne di am. Musuma njort ne bis dina ñëw mu dugg sama kër di fi ñaan si jabar. Kon ñu ngi ànd ak xel mu dal di wax ne daal ki leen di bëgg a jox xale la, xamul dara, waaye xale bu nu yar la. Yal na Yàlla àggale rek, waaye len rek laay ñaan ba koroog ñu koy jël seeni loxo wala ba koroog ngeen koy dugal ci biir suuf te Yàlla na yeex, mooy na ngeen ñu yokkal diineem. Na ngeen ñu yokkal diineem, ndax génnul, demul, dikkul, jàng, toog ci watu yaayam, waxtu julli du ko raw. Comme ni ñu ko seeralee bitte sànq ci jotaay bi. Kàddu yooyu laa noonu naa ko yëkkati ngir bañ a guddal nag, dama doon introduire rek. Buñ bàyyee imam bu ci kanamee tuuti rek, buñ amee lu ñu war a rosalaat ñu dugg ci. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Lépp lum la sant wala lépp lum la wax na doon lu neex ci yow. Aïda, gën a la góorgóorlu te jàppale góora. Góora fu mu toll nii wàccoo na ak ñun de, wàccoo na ak ñun. Loolu laa amoon lu ma lay wax. Góorgóorlu bu baax a baax a baax. Sëy du caaxaan, dégg nga ma? Bàyyi sa jooy yi, gën a la góorgóorlu, góorgóorlu bu baax, dégg nga li ma la wax, bàyyi jooy yi.
Yaa man benn référence rek laa am muy yow. Yaay sama lépp, yaay sama wéeruwaay, yaay sama lépp.
Gëm naa loolu. Bàyyi jooy yi, yaa ngi may jooyloo sax. Tey du bésu jooy, bàyyi jooy yi, noppi.